Am nañ mbégte ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre La Puissance TV. Mbokk yi, tey seen émission ñu ñëw fii nga xamante ne tey moom mooy Géejawaay, écurie Balla Gaye, seet si fi champion bu mag bu ñuy wax Lat Dior Diop. Yaakaar naa ne mi ngi mujj arène nationale si digganteem ak Zëm, daan ko fa jël bu rëy. Boobu ba léegi nag ñu koy soog a jox combat si digganteem ak Jackson. Ñu ñëw, bëgg naa ñu dugg ci waxtaan boobu, waxtaanu combat boobu si digganteem ak Jackson ak combat yi nga xamante ni moom la jógee ak turu Lat Dior bi lan moo ko indi. Dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyoo ko askanu Sénégal, ñu dugg ci waxtaan bi. Lat, maa ngi lay bëggee.
Maa lay fay, di nuyu waa Géejawaay, di nuyu sama waa koñ, waa Comico, waa Matsam, waa Fimit, waa Daaru, waa Gueule Tapée, waa Jàppo Sam, waa Manko. Maa leen nuyu, di nuyu ñëpp daal. Waaw, di nuyu waa école Balla Gaye 2 bi ngeen ñu fekk si, waaw.
Mais turu Lat Dior bi lan moo ko indi?
Waaw, turu Lat Dior, dañoo nekk jàmbaar, am sama benn kuy bëre ku tudd Lat Dior, Baye Ali lañ koy wax. Ma tuddee sama bopp, mu gis ko muy def di toj mbapat, ma tuddee ko sama bopp. Foofu la jógee. Man Lat Dior ma tuddee sama bopp. Léegi mu ñëw di ma seetaan si entraînement, waaw.
Yaa ngi si ñaata combat jamono ji?
Maa ngi six combats, cinq victoire, benn défaite.
Ko mënoo teg sa première défaite?
Leuz Thiam moo ma daan. Leuz Thiam bu ikiri ñoom mi ngi ko xam, moo ma daan.
Nga jël foofu première défaite, jour boobu bi nga ko jëlee, naka la la def?
Waaw, bi ma ko jëlee métti na trop ndax xamuñu ko quoi, mais lu gën la quoi. Bi ñu demee ba ci biir xam nañ lu gën la tamit, lu gën si ñun la. Xale bu ndaw lañ, lamb mun naa ni yàgguñu si, Yàlla duñ dimbali ñu teg la ay combat de am ndam ba benn jour Yàlla xañ ñu. Dañ ci ànd ak gëm Yàlla quoi. Métti woon na tamit trop trop, mais dañ ci ànd ak gëm Yàlla rek, nekkaat ci liggéeyaat, ñëwaat, waaw.
Nga jógee ci Zëm, toog tuuti, toog lu bari bari bari, yaakaar naa ni bëre woo, ñu jox la ki nga xamante ne tey moom mooy Jackson 2, mu jógee ci victoire bu rëy ci diggante ak Hercule, nga jël ko. Lan moo tax nga jël Jackson 2?
Waaw, Jackson 2, mbër yi dañoo bëri maytoonte. Jackson 2 may mbër yi mën a moytu moo booleeg moom. Waaw, dañoo bëre ba xoolal bi ñu ko yaa ko wax, bi ñu bëree grand combat daan jëm, war nañoo mën a amaat combat, mais koo ci seeti ji dañuy wax ba ci suba gi ñu xëy ñu ne kooku daw na. Si lañ mujjee jël Jackson xawaa xam ni moom moo fi sës, nañ ko jël. Mais ñoo Jackson lamb boole wuñ sax, bi subaa dinañ xam ne yamuñu sax. Waaw, lamb boole wuñ sax, dëgg fa.
La promoteur bi doo ndax amul ay jafe-jafe sa côté?
Non, man sama côté amul benn jafe-jafe. Waaw, seen côté la am jafe-jafe, ñoo dem ba ci biir bëgg a rocceeku, fekk weesu na. Waaw, ñun moom suñ côté moom wax dëgg fa Yàlla amu ci benn problème. Biñ ñu seetee dañoo d'accord, xam ni toog bi amul benn sens quoi, waaw.
Mais dafa mel ni utal Lat Dior adversaire, loolu jafe na daal.
Waaw, loolu dafa xaw a jafe quoi, te ñun ay xale lañ, maanaam ñi ñuy daw ñëpp ñoo ñu jiitu si làmb, gën ñoo xam làmb, mais xamuñu lan la ñuy daw, xamuñu lan la quoi, xamuñu lan la. Wër na Yàlla, ay mbër yi ngay dégg moom moo bu faas ay keneen ak keneen, bëgguma li may tur, seeti nañ leen ba ñu wax seen kàddu, mais mujjee gi dañuy mujjee ruuxal nekk seeti leneen. Waaw kay, loolu la.
Mais xam nga Jackson 2?
Waaw, xaw ma, xam naa ko nii rek, xam naa ko nii, xaw ma ko nag, mais xam naa ko nii, seetaan naa ay làmb mi mujj moom Tony, yeneen combat yëpp seetaan naa ko. Waaw, champion la tamit, waaw, seetaan naa ko.
Gis nga ni mën naa bëre, mën naa xeex?
Waaw, gis naa ni mën na bëre, mën na xeex, waaw, mais li ma koy ñaan moom, li muy bëre gars yi, na taxaw dëggal boppam. Daw bu muy daw dafa bëri, bëre mag lay bëre, nay bëre bëre xale, taxaw dëggal boppam ñu bëre. Bu ko defee bu boobaa làmb ji du yàgg sax.
Duñ gis ni Jackson day daw.
Waaw, damaa gis loolu, naxante lay bëre. Combat bi ma seetaan man dama ci gis ni naxante lay bëre, daw man ni ku la ragal nga maamu mu daw jël say tànk, loolu lay bëre. Te loolu man daanu ma. Nee naa ko gars yi, comme ni ma ko waxee si beneen site bi rek, mën naa ko tegal sama tànk bu mu jàpp ci, maa ko mën, maa ko doole, yamuñu sax man.
Sànq dañ fa demoon, mun la yow xam na la bu baax, xam na fi nga dëkk, xam sa koñ, xam ñi ngay fréquenté ñëpp, yow xam na la bu baax a baax a baax.
Waaw, moom mi ngi fay ñëw, mi ngi fay ñëw, mi ngi ñëw foofu. Foofu man dëkkuma fa, man daanaka fa laa dëkk rek, sama mag moo fa nekk ak ñeneen ak ñeneen. Dafay ñëw ba bërki démb la fa ñëw, ñëw na fa bërki démb. Sama fans club bi doon simb foofu, ay booyam yebal na leen fa ñu ñëw fa, mais loolu yëpp dafa ragal la. Man xam ma na ñëw di ma seetaan entraînement ba jour lamb ja ma daan ko, loolu du problème, loolu du problème.
Loolu yomb na nga def ko pour nga def ko Jackson 2, loolu yomb na de.
Wallaay, Jackson 2 du fee sax ci man, du fee sax ci man. Ñi xamul nag lay garaaw, mais pour maa moom si géew bi rek, Yàlla dafay jàmm rek, du fee sax maa moom. Bu ma ko jàppee dama koy daan, na taxaw dëggal ba mu bañ a daw rek.
Ah, moom nee na de ku bëreeg Tony Junior, bëreeg Hercule, bëreeg Yanka, waru loolu du woon yoon sax muy bëreeg Lat Dior.
Waaw, benn côté mën nañ ko nongul, benn côté duñ ko nongul, ndax ñun bu ñu wanewuloon dara xëy na duñ bëreeg ñun. Waaw, bu ñu wanewuloon dara, wane yaa fuus, xëy na du bëreeg ñun, duñ fa egg sax bay bëreeg ñun. Dañoo imposer suñu bopp bëre fulla ak fayda. Man ki ma daan moo gën bokkul ak ñooñ sax, yow waxal nga ko sa bopp. Ki ma daan mu bokkul ak ñoom sax, bi ma koy jël dégg naa lu ne, mais ay xale lañ, day liggéey gëm suñu bopp. Waaw, lu ñu am ñoo ko ñafeel suñu bopp.
Dañoo liggéey ba egg si, moo tax ñu bëreeg moom, waaw.
Mais làmb jooju la lañ ci mën a xaar jour combat boobu? Ndax yaakaar naa ne adversaire yow mos a am rek, kii da leen a raw, Jackson.
Waaw, loolu la gars yi gis ni da leen raw. Man jàpp naa ne bi mooy gën a yomb sax. Sooba Yàlla, nañ Yàlla may wér rek, bii mooy gën a yomb. Nañ ci séentu lépp, lépp maa koy def. Man maay xale. Ambiance bi, bëre bi, bu neexee lépp man la. Xanaa ma bañ.
Mais dafa mel da nga yombal, dafa mel da nga yombal combat bi, da nga yombal combat bi. Dafa mel ni ñi nga bëreel ñëpp, Jackson moo ci gën a yomb daan.
Yombal combat bi, maanaam dama ko teg ni kii, man li may tegoo xam naa ne du ko tegoo. Jackson amul jot entraînement, dara lay nekk di ngàdd ay kawri.
Léegi ñun ñu ko fekkee ci salle lañ ko fekk mu entraînement lu am doole.
Wallaay attanul li may aras, attanu ko. Boo ma fekkoon salle si nga xam li ma lay wax nii dëgg la wala du dëgg. Yamuñu sax yow, yaram yi yamuñu, doole yi yamuñu. Moom xam na ma bu baax, dara du xar gi muy yeewoo, xam nañ kuy Lat Joor bu baax, ba ci Pape Diagne Seras ñooñu fa muy yeewoo xam nañ ma bu baax a baax a baax. Moom xañ na moom xaw a umpale tuuti.
Mais jàpp ni yaa ko ëpp doole.
Maa ko ëpp doole moom, maa ko ëpp doole fuuf, ñaari yoon laa ko ëpp doole.
Te nee na adversaire bu nga ko jox rek moo la ëpp doole, moo la mun te moo la daa ko bëre.
Billaay bii dina wute, maa ko mën, maa ko ëpp doole. Bu bis baa buñ sumee ko ba daw, yéen maa fii laa la ko waxee, lamb ji dañ fa daje. Bu bis baa buñ sumee ko ba daw, loxo dina dal gémmiñ, waaw.
Jour combat bi lan lañ ci mën a xaar jour le 18? Ndax yaakaar naa ne ay champion yu bëree bëri ñoo fay bëre, moo si mobilisation lu bëree bëri war nañ ko mën a xaar ci Lat Dior Diop.
Waaw, sama koñ ku leen xam-xam ni yàgg na ñëw mobilisé wu, dañ leen di koy ñaaxaat rek. Lamb ji suñu stade la, dama koy waxaat, suñu stade la, ñun la gën a jege. Comme niñ ko defoon bii passé, nu ko raw lañ koy def. Waaw, ndax man Yàlla defal na ma, man mbëru askan laa, mbëru gox laa, du ma mbëru secteur de, mbëru gox laa. Bu ma jógee luy jug, macha Allah, maa ngi koy sant Yàlla nag, di santaat sama waa koñ ñoom ñëpp, waa Lànk, lépp ñoom la. Bu bis baa lépp luñ fay def rek ñun maa koy def, muy bëre bi, muy ambiance bi, muy lépp, sooba Yàlla man maa koy def.
Looy wax promoteur bi tëgg làmb ji muy Serigne Modou Niang?
Waaw, di ko santaat tamit, di ko santaat, di ko ñaanal lépp lu mu ciy séentu, Yàlla na ko ci Yàlla defal jàmm. Waaw, ndax mënoon na ko bañ a def quoi, xooli ñeneen, mais xëy na yéen a ma am si ñun moo waral mu jël ñu def ñu grand combat. Te maa ngi koy ñaanal lim ci yaakaar, Yàlla bu yaakaar bi tas, ñun ñëpp tal ko fekke ko. Waaw, lépp lu ci mbëbët rek Yàlla na ko Yàlla defal mu sotteeg jàmm, waaw.
Looy woo ñi nga xamante ni ñoo lay jàppale, ndax làmb dafa metti?
Waaw, man du ma woo kenn ku lu Cheikh Sow laay woo, te chaque jour mi ngi si, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, ndax lépp lu ñu nekk lu ne si, muy làmb mu dul làmb, mu ngi si ñun guddeeg bëccëg, muy yëkkate ñàkkam diñ ko jox, te loolu yombul. Waa di woowaat waa Géejawaay gi yëpp. Waaw, di woo ku mel ni Pape Mamba, maa ngi koy woowaat encore. Di woo madame Kanté, maa ngi koy woowaat encore, nañoo jàpp si combat bi. Di woo waa Comico, Lamine Bey, maa ngi koy woo, Lamine Bey maa ngi koy woowaat bu baax comme encore. Di woo Petit, di ko ñaanal Yàlla na def ñu bàyyi ko moom, maa ngi koy ñaanal Yàlla def ñu bàyyi ko. Buñ ko bàyyee moom, mbooloo mi ñu fa nekkal ñëpp, maa ngi leen di ñaanal ñu bàyyi leen, suñu leen bàyyee ñu bañ a def li ñu defatoon. Di woo waa Géejawaay gépp, ah, di woo ku mel ni Ibou Dieng, Ibou Dieng maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Di woo Pape Mama tamit, maa ngi koy woo encore mu jàppaat si. Di woo Kanji, ñoom ñëpp, Kanji production maa ngi koy woo mu jàpp si comme ni mu si daan jàppee. DG bu mag bi maa ngi koy woowaat. Waaw, di woo ñëpp daal, ku lim juum. Waa Géejawaay gi yëpp maa ngi leen di woo. Di woo waa Gunaas, waa Mbayar ga, ñoom ñëpp maa ngi leen di woowaat ñu ñëw jàpp si bu baax a baax, waaw.
Yaa ngi woo ñëpp.
Waaw, maa ngi woo ñëpp daal, di woo ñëpp nañ ñëw jàpp si combat bi comme niñ si jàppee woon. Waaw, ñu dem defar waa ji bagage ñëwaat.
Sa kàddu yu mujj ci Jackson.
Jackson te àddu gu mujj mooy na teel a ñëw rek, teel a nen nen, yéex a nen nen, teel a nen, noppal sa taat moo gën si yow. Dañ maa yónni yaa xamti ma taxawaalu waruma. Billaay du ma bisu làmb ja dina xam ni moom taxumaa jóg sax, billaay taxumaa jóg. Waaw kay, bu xeexee ma door ko mu daanu, su bëree ma mbot ko, bu dawee jël sama tànk ma mbot ko mbot mu rëy, maa leen ko wax fii. Waaw, man lépp laay def, man damay wax, damay fecc, damay bëre. Wax ji sax bëriwul lu ma koy mënuma ko sax. Waaw, bu ko neexee mu wax loolu, waaye moom adversaire bi ma am mosu koo am, musul am ku mel ni man, musul bëre ku mel ni man. Waaw, mun na nekk, mais damaa yaakaar ne ku daan zëm kooku warul la jaaxal.
Ku daan Yankaw.
Waaw, yaa Yankaaw, ñooñu ay jàmbaar lañ.
Ku daan Hercule.
Ñooñu waaw, ñooñu duñ man, ñooñu du man.
Bëri Tony Junior ñëpp naan moo daan ak daanu.
Waaw, ñooñu ñëpp duñ man, man la jor. Waaw, mujjee teew gën a siw. Waaw kay, xale bu ndaw.
Kontaan nañ ci moom.
Tardel si làmb.
Lat Dior Diop a ngi noonu mujjee teew gëj a siw ndeysaan, dañ koy béggee bu baax a baax a baax. Di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi suivre La Puissance TV, ngeen dem abonné ci suuf, laal kolos bi. Di nuyu nag Dakar Business, borom téléphone yu baax yi, mu ngi fee Médina, ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Lépp lu mu jaay téléphone bu baax lay jaay, ay iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, lépp lay jaay. Dakar Business, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp. Idi moo nekkoon ci caméra bi, ñu ngi koy béggee bu baax, di béggee Ami La Puissance TV, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.